Omar Diallo di vice président regroupement des charretiers de la commune de Diourbel. Parce que Malick Fall dafa am fu ñu jaaroon ak moom. Am nay temps bi mu fi soog a démarré, ñun dañu àndoon ak moom ci kaw ngor ak teraanga, ndax dafa dikkoon nañu seen saret, may ñu benn mbaar, may ñu ñaari sa gaz la fi defoon, ku ne benn mbaar pour benn saret di fa dugg. Ñu war ko suñu couleur ànd ak moom. Mu ne nag lii laa soxla ci yéen, di leen ci xaar yéen doomi Njaareem. Ñu ne ko looy lan, loolu mooy sa problème? Mu ne dama dikk taxaw tey pour ngeen jàppale ma, ma liggéey jàpp Njaareem. Ñun aussi, comme boo ñu jee teranga, ñu fay la teranga. Amuñu dara nag, mais sant Yàlla bu baax a baax. Bu ñu jógee, mu jóg di bëgg mairie bi, ñu def ci suñu participation, ñu regroupement des charretiers ba mu saf sàpp, ba mu gis ci boppam. Da gis ci boppam mooy ñu ànd ak moom, defal ko li mu bëgg. Ñu wëlati ko le jour bi ñu ko élire fii ak devant le préfet ak ñëpp, ñu gis benn saret dowul yar saret yëpp ñu jël dugal. Wóor naa waa Njaareem, ñu jël saret yëpp dugal ci biir mairie bi, ñu fees fi dell. Ñu toog weeru koor, ñu toog fi ba 2 heures, ñu soog ko taggal drapeau vert jaune rouge bi. Mu ànd ak moom yóbbu ko biir këram Texaco, jox ko soxnaam ak i doomam, jébbal leen ko, daal di avancé dem suñu yoon. Kon suñu gàcce ngalaama suñu diggante ak moom. Deuxièmement, Malick Fall mënatuñu amati ay coordonnées. Malick Fall dagg ñu wacc lim ñu fi dikk defu ko. Dégg mu woo ñu fii, woo ñu ne budget mairie bi dugal na ci regroupement des charretiers, daf ñuy dem budget 500 000 fu ñu tëgg lamb. Jusqu'à présent loolu amul. Yoonu dex gi nekk kër gu mag Médina Mbudaay, ñu dex gi dagg fi nawetu daaw, ndox mi dem ba saret amatuñ fu ñuy jaar. Ñu wax ko guddi, wax ko bëccëg, mu bañ ba Dame Diop dégg ko ci noppam, woo ñu defaral ñu ko ak waa monument. Ñu sant ci monsieur le ministre à 100 %. Malick Fall mënatuñu am ay coordonnées. Malick Fall dagg ñu wàcc, gisuñ suñu bopp ci niveau mairie bi, ndax suñu recette yëpp ñun day charretier, chaque fin du mois saret bu nekk mi ngi fay 3000 francs du premier au 30. Bokk na ñi nga fay ne 200 francs la ñu dagg ci raay bii, mais amul benn regroupement boo mën a dem garage moo am ci fu mu nekk. Ñoo ngi ci diggu naaj wi, amuñu ay wane gu ñu demee toilette, amuñ maanaam gisuñ suñu bopp ci Malick Fall. Lam ñu waxoon ñëpp, il nous a trahi, on a rien vu de ce qu'il a fait. Ñun ñaan Yàlla, Yàlla yegg guddal aw fanam, Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram man, parce que ñun fii maire bu fi nekk foo mën a jaar liggéey regroupement des charretiers, ndax suñu xaalis bi ñu am ci mairie bi lañ koy dugal, suñuy recette ci mairie bi lañ koy dugal, demuñu police, demuñu gendarmerie. Mais donc maire bu fi nekk, il faut nga liggéey ak ñun. Malick Fall daf ñoo trahir ñun regroupement des charretiers, ndax nguuram gii benn regroupement amul garage boo dem moo gis ci boppam. Amoon yor nañu am ay conseil, lépp war nañ ko am, lépp dañu koo maasale. Malick Fall boo ko woowee doo ko jot. Malick Fall boo amee problème doo ci ko gis. Mu war a nekk ndey ji seex, nekk suñu ndey ñun ñëpp, mais gis suñu bopp ci mairie bii. Donc ñun heureusement bi ñu Yàlla omatee Dame Diop ba mu essayé ci ñun, dimbali ñu, defar suñu mbedd, defar regroupement, yëkkati fortinam jox ci, def ci regroupement bi. Fi ñu toll garage boo dem, ndimbalu Dame Diop ma ngi ca biir garage bay dox. Donc Malick Fall daam lañu àndal, parce que regroupement des charretiers, yaa ngi may dégg, dooñu dañu def garage bu nekk ñu def fa un responsable. Exemple, boo jëlee garage su Kër Cheikh, je suis le responsable numéro 1. Nga dem garage su Mbudaay, Abdou Diagne mooy responsable ba. Nga dem garage su Monument, Modou Abdou Mbacke moo Abdou moo fa nekk président. Nga dem garage su Ndayane, Modou Fall moo fa nekk, il est le trésorier même du groupement. Nga dem garage su Kër Aminata Tall, ci Yacine Ngom moo fa nekk comme responsable. Donc tous les garages ont des responsables yoo xam ne ñu ngi figuré wu ànd ak Dame Diop tey ci gannaaw Dame Diop.